Wax gone gu bëgg a baax, bëgg a jaar ci melo wi Sëñ Abdu Xaadir doon jàngale, muy istiqaamatu, boo màggee mu yomb la, ci sa ndaw nga koy sàkku. Ndax sëriñ bi ne: yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu hanil huda wa bil hulumi istaxilu. Yéen ndaw ñi, bu leen soxlawoo lu dul jub, te xam-xamit na ngeen jóg di ko sàkku. Sëñ Mat Lamin Géey daa wax ndaw lu mu sàkku lu dul ak jub ak mucc, mi ngi wàcc boppam. Sëñ Mat Lamin Géey loolu la daa wax. Fastaxiloo bil xifzi wa tilaawa wajtaniboo majaalisi saxaawa. Digal naa leen ngeen soxlawoo bil xifzi, ci wattu alxuraan, wa tilaawa, ak di jàng alxuraan, wajtaniboo, te ngeen teet nag, majaalisi saxaawa, garam place yi texee di garam place boo xam ne dañ fay jëw ak di fa wax lu naqar yàlla, na ngeen koy teet te góorgóorlu ci wattu alxuraan ak jàng ko. Wala zimu man laa yasaalu.